ليس يأتي بغير ذات المبين. بارك لي حق المبين بما لي وبالذي ليس يأتي لغير ذات المنعم.
هدى إلى
إذا زاء مزاني مزازاء وبرجال النزاء نزل أذان ظلامي. ولا إله إذا زاء مزاني مزازاء وبرجال النزاء نزل الأذى ظلامي. القلب من ذراء المرواقي بطلاء وقد زالت جلاء مغلوبة بسلامي. لم يغني الجزاء ولا قيل ولا حسن بما به ما كسب بالبيع أو بسلام. ذلك.
المنتقى رسلاني. صلوات من قبل عمري على من أزال ستري وآل خلامي. يا خير المرسلين تلك سليم وسليم وسيرا لم يكلمي. يا مداد والخنا من جوامع الكلام لما يزازع سلام المؤمنين ومسلمين. أسدت غدا لسوى ربي يا مجدا مساوى وإنني أبري سوى سلبي رب العالمين. توفيق رب النزاع بالعلاقة فانتزاع ولسوى يتزاع كل ساقا رسول. توفيق رب النزاع بالعلاقة فانتزاع ولسوى يتزاع كل ساقا رسول. ملكت أهل البصر ما لا يزال من بصر ويمنع لي وقدني بالكرم. نفع النبي المنتقى سبى لخير المنتقى وقدني ما تقى مؤمنا للكرم. يا زار خير المرسلين ما زيغ بالأجمل وآله مقامل إقامه بخلامي. وداني أجر الجميل بخدمة ما يقوم فخدمي لو دمي مبارك من آلامي. ملدا مدسيني كل لا يكون وسلامي أني وجالي سقامي إلى سوى قلبي كرا لم يلقوا ما في ولا وزير صدرا وسناني عني غامي. لسان زير بسوق أدائنا يزاكو وليس يكن نبينا ما دار لغير ذات والبلاد.
وباركا في نواسي أمرنا.
يا مسيبا بخير رب درنا.
لنا استجب يا خالق الكبار.
وجملة الصغار أنت الباري.
وهب لنا ذرية تديم.
على مر السالف يا خديم.
اليمن واليسر وخير سدد.
بغير سير أقدى بمدد.
خلفه كل سير سير الأهلي.
المالك المكرم المتهدي.
هذا سيد بالقرآن مددي.
نجا بما يديم خير سددي.
هذا سيد بالقرآن مددي.
نجا بما يديم خير سددي.
الأمر من كل كريم أكرم.
منامه خالده تكرم.
علم له كل كلمان.
ولازم الرسالة للرحمن.
وجه بسر بلا كفران.
دفع حسابه ما نراني.
وجه بسر بلا كفران.
دفع حسابه ما نراني.
وجه بسر بلا كفران. دفع حسابه ما نراني. وجه بسر بلا كفران. دفع حسابه ما Jërëjëf
Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul,
Jërëjëf
Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf
Billahi barke borom Tuubaa. Wasrax bi xatti sadra man ta'allama ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Saddid lisaani nawir janaani safil amaani wasid baraayi. Bismillahi barke borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi suivre Mawahibou TV, Ñoo ngi ak waa daara Jaalibatul Maraaxib Serigne Touba sunu yaakaar Touba WhatsApp. Ñoo ngi ak jëwriñ ji ak ñi nga xam ne ñoom ñooy membre daara ñi nga xam ne ñoom ñoo féete Dakar ak leen ci yeneen régions yi. Muy mel ne ñoo ngi ci ñaareelu ngan gi nga xam ne moom la ñuy ganale Serigne si sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñuy ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Ñu ngi ci ñaareelu fan bi, démb lañ ko tàmbali, ñoo ngi ci tey jëm suba. Tey ñu àndoon nag comme ni ñu ko defee ci suba ba léegi di topp daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci alentouru jumaa ji, doon togg ay berne di ko jox mbokku taalibe yi. Muy mel ne nag ñu ngi ci ngoon gi, waa daara Jaalibatul Maraaxib ñëwoon fi, ñoom it nekkoon fi suba ba léegi, waaye nekkoon ci xidma gi taxoon amuñu woon jot ngir mën a def ak ñoom interview. Ñi ngi taxaw ak jëwriñ ji nga xam ne moom mooy jëwriñ national, jëwriñ Ahmadul Khadim Amar. Ginnaaw ba nu la siyaaree, jox la sa wàccuwaay, di ñaan daara ji suñu borom gën koo yàggal, gën koo dëgëral. Muy mel ne mbooleem li ñu laaj mbooleem daara yi fi nekk rek, lan mooy yëg-yëgu daara Jaalibatul Maraaxib ba nu yëgee ne Serigne Touba da leen war a ganasi fii ci diwaanu Dakar?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Serigne, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem waa Mawahibou TV, di leen jox wàccuwaay wi Yàlla dogal ci sunu digg ak yéen, te am mbégte bu baax ci taxawaay bi. Mu mel ne waa daara Jaalibatul Maraaxib kër Serigne Touba suñu yaakaar, yëg-yëg bi ñu am ci nganuk Serigne bi fii, yëg-yëg bu ko gën a rëy amut. Ndax barab bii di Ndakaaru, Serigne bi ci boppam saa yu fi ñëwee, ñun murit yi ñun ñoo ko war a teeru, ñoo ko war a teral. Ndax barab la boo xamante ne dafa bokk ci pàgguteefu Serigne Touba yi. Yoonu Serigne bi bu mujj bi mi ngi doon leeral ne suufu Ndakaaru kat, bépp naqar bu mu amoon ci ñetti guddi yi fi Serigne bi amoon, am na mbégte mu ko raw tey jii nii. Mbégte moomu nag mooy payoor gi nga xamante ne moom la ko suñ borom fay, jox ko xolu murit yi, waaye itam barkeelal seenub ànd ba nga xamante ne saa su nekk seen yitte jëpp mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Murit yi nag am ci yëg-yëg boo xamante ne dafa kawe lool, daanaka ba doonul loo xamante ne luñ mën a kii la. Moo tax bañ ko yëgee ba léegi, fu waay mën a nekk bàyyikoo na fa ñëw ànd ak sëriñ bi fii ngir fas ko yéenee ganale, waaye ganale mboolem murit yi fi nekk yëpp ci ay xéewal ak i bernde yu yaatu yoo xamante ne ci suba ba léegi ñi ngi fi di ko séddale ba waxtu wi nii. Waaw, kon.
Waaw, jërëjëf jëwriñ. Muy mel ne taxawaayu daara ji kon comme mboolem daara yi fi nekk rek, nga xam ne particularité bi mooy daje fi togg ay bernde.